Taskiyati nafsi, ak sellal boppam, mooy tagg sa bopp rek, bi xawlil xaq, ci wax yi dëgg ja. Bokk na ci yeñu aaye ci làmmiñ jëmm ji di tagg boppam. Nit wërta gis ci boppam dara dara lu ko neex ba mu jekki di ko wax. Moo tax sëriñ bi taalif lii waxan ci njëlbeenu Nahju Qadaa il Haaj ne moom daal gisul ci boppam dara dara lu mu sant mbaa lu ko ci neex lu may tudd giñ ko tudde rek Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Li xawli rabbin, ngir waxi ab buur, laa yu shakk boobu defu sikki sàkk fii ci moom, fii surat naj mi, ci saar nañ mi ne falaa tuzakkoo anfusakum, falaa tuzakkoo jooju lay wax, huwa a'lamu bi man ittaqa. Bu leen jekk di tagg seen bopp, ndax Yàlla mi leen bind moo leen gën a xam, moo gën a xam ka ko ragal. Waxee yaa ayudu yooyu nag kalmas yi ni ki kaf wa duxaay ak ñaan bi doru ci lor wala aswaay ak ñaawteef xalal waraa ci mbindeef yi.
Ne juróom-ñett yi ak yeneen sax yu mel ne ñoom yoo xam ne aay naa wax ci làmmiñ, dee ko moytu bu baax. Te bokk na ca kaf. Kaf nag dañ koy teqale, bu fekkee kaf ga bariwut te la muy wax lépp dëgg la, kon dagan na. Waaye nag bu kafee ba wax ca lu amut it, dañ ko koy bindal rek bàkkaarub fen. Bu kaf ga dee dëgg it te bari, day daal di sànk ak dundam ci lu amul njariñ. Ba tey ne nay moytu ñaan Yàlla kenn. Ñaan Yàlla kenn mooy ñaan Yàlla mu teg kenn musiba. Lu ko nit tooñ tooñ ak lu mu metti metti, na ko jégal ngir Yàlla, mbaa muñ rek bàyyi ko Yàlla. Waaye bu mu ko ñaan Yàlla, maanaam bu mu ñaan Yàlla teg kookee menn musiba.
Faslun, li ab dog la, fil farji, ci pay. Ki wax pay waaye mooy sawukaay. Wal taxfazoo, na ngeen wattu alfurooja, pëy ya wala sawukaay ya. Laatu jaami xon, bu leen booloonteeg xayra lët yi ndare jigéen ja nga xam ne xalat dagan na. Wala tumaati xon, te bu leen bànneexoonteeg moom bil xawli, ci wax, wal massi, ak laal, awil mubasharati, wala jonjo, aw istimaaxi sawti, wala déglu kàddu ga, wal munaadarati, aku xoolante. Nee na kenn ku nekk na sàmm ab sawukaayam ba bañ koo dugal fenn foo xam ne lewut ci moom. Te itam kenn ku nekk na moytu bànneexu ci jenn jigéen joo xam ne araam na ko, muy nekkul soxnaam ci gàttal rek. Moo xam day bànneexu ca wax ja, wala laalanteeg moom, wala jonjonteeg moom ci yaram, wala déglu kàddoom, wala sax xoolanteeg moom, yooyu yëpp na ko moytu. Faman wanaaku lot xan xaas yi wal siile ak dëxëra ci jamono ju mën di doon, fala yutiixu, du àttan xifzal farji, wattu pay ma, xay suñ taqala fu man di toxu.
Nee na yi mu tudd muy bànneexu ci jigéen ja ci waxanteeg moom mbaa laalanteeg moom mbaa déglu ay waxam ak xoolanteem ak moom yu demee noonu, nee na day nuru lu amul solo, waaye fii mu nekk mooy ndawal njaaloo, maanaam mooy indi mooy ca sawukaay ba. Koo xam ne moytuwut yii, boo tuur rek du mën a sàmm ab sawukaayam, dana dem ba àgg ca njaaloo gu mag ga.
Fajj tani boo na ngeen teet arrukoona jeng li niswaani jëm ci jigéen ña, fa innaha naka ñoom xabailu seytaani, ñooy fiiri seytaane. Na ngeen di moytu jëm ci jigéen ñi ci genn wet, ndax jigéen ñi seytaane moo leen def ñu di ay fiir yoo xam ne ci lay fiire ku bëgg a jàpp. Wal takk tafoo, na ngeen doyloo bi maa ca la nga xam ne axal la daganal na ko lakum ñeel leen, xanil la si bàyyi la nga xam ne xarama ko araamal na ko aleykum ci yéen. Nee na li Yàlla daganal yaatu na te bari na, na ngeen jéem a yem ci li nga xam ne moo dagan te moytu koo jéggi nag di jàll ca lu araam. Wa faddilu, na ngeen gënal alxoora jigéeni àjjana ya, allawaati ya nga xam ne xulixat bindeef na leen Ka surujin mel ne ay làmp, ba li fi nekk ka budóorin mel ne ay weer, ka mu lat yooyu mat nañu. Da ngeen gën a taamu jigéeni àjjana yi nga xam ne Yàlla leen sàkk ñu rafet lool ba mel ne ay làmp, mu ne sax déedéet ñoo gën a leer ay làmp, ñu ngi mel ne kay ay weer yu mat a mat, weer wu nekk ci guddi 14 noonu lañ leere. Ajsaamuhaa seen yaram xadd xulli xat bindeef na leen min xambarin ci xambar, wal miski ak misk, wal kaafoori ak kaafoor, fii tabaxturin mbir mu ñu nekk ci daagu wala mbir mu ñu nekk ci puukarewu. Yàlla dafa sàkki seen yaram ñoom jigéeni àjjana yi ci yu ne xeet yi muy xambar ak misk ak kaafoor, ko defee nag ñu dox rek di daagu.
Law basaqat doonte tifli woon na waaxidatun kenn rek min ha ci jigéeni àjjana ya faqat dong fil ard ci suuf, saarat kon mu mujj misla miskin di kem gët yul taqatu goog def na ko for. Wa saarat te mujj al abhuru géej ya wal abaaru ak teen ya ka asalin di mel ni ki lem. Kazaliki nii xàkkat la ko nettalee axbaarun ay fóore, ay fóore mooy ay boroomi xam-xam yu mag. Nee na kenn ci jigéeni àjjana yi bu wàccoon fii ci àdduna tifli fi wenn tifli ci suuf si, fépp day maase ci neex xet mel ni misk. Te itam lépp luy xeetu ndox, muy géej, muy dex, muy teen, lépp day wëlbatiku neex lool ba mel ne lem. Ne noonu la ko boroom xam-xam yi waxe. Moo tax mu ne kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def daray bàkkaar luy tax Yàlla xañ leen jigéeni àjjana ya nga xam ne kenn ci ñoom rek bu wàccoon tifli wenn tiflit ci suuf rek, suuf sépp day neex xet mel ne gët. Géej yeeg dex yeeg teen yépp neex a neex ba mel ne lem. Kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def luy tax Yàlla xañ leen jigéen ñooñee.
Faslu li ab dog la fi rijlayni ci ñaari tànk ña. Wal tahfazu na ngeen wattu arjulakum seeni tànk min machin ci dox ila muharramin jëm ci luñ araamal bihaa ci ñoom aw sa'in wala dox ila salaatini jëm ci buuri àdduna yi dawi zulmi ña di waroomuk tooñ bila daroor ci lu dul lor xaddu xoqi xat joj dëggaleef na ko fii maa ci la nga xam ne in jalaa feeñ na. Seeni tànk na ngeen koy sàmm bu baax a baax, moytu cee dox jëm ci lu araam. Na ngeen ci moytoo dox itam jëm ci buuri àdduna yi ñi nga xam dañoo ragalul Yàlla di tooñ rek jaami Yàlla yi, lu may daa mënta ñàkk. Ki buñ fa téyee seen yëf wala ñu téyee fa yëfi jaambur ngeen bëgg a dimbali kooku ndax mu jot ci te Yàlla rek tax, moom daal bu leen jekki-jekki dem di seeti buuru àdduna lu may ngànte ko waral, bu leen jekki-jekki di dem fa ci seen coobare. Li annahu ngir naka moom tawaaduhun ak toroxlu la sarihun guy aji wér lahum ñeel leen, wa ikraamun te ak teral la it, te ak teral la. Fa zali xabihun aji bon la. Li annahu ngir naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom, xad amara digle na bi xadamil mayli ci ñàkk jeng ga lahum jëm ci ñoom, wa zajara te mu jàjje ca.
Ndax nee na yëkkati say tànk jëm ci buur àdduna te ngànt lu wér a wér waralu ko, boo ko defee rek dangaa jox ak toroxlu buuru àdduna ba, mooy dangaa wayefal sa bopp ci kanamam te Yàlla taxut, te yaa ngi koy teral, te borom doole ci ñeme Yàlla wari su koo teral. Te nee sunu boroom daa wax ci Alquran ne tooñkat yooyu le muy woroom doole yi ragalul Yàlla ni ki buuri àdduna yi, da ngeen moytoo jeng jëm ci ñoom ci sopp leen mbaa lañuy def neex leen mbaa bëgg ci ñoom dara. Ndax nee na bu ngeen ko defee, bu ngeen wattuwut sawara lakk leen na muy lakke ñooña. Mooy laa tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumun naar.
Wa man yasir kuy dox lahum jëm ci ñoom min ajli maalihim ngir seen alal, yasir kon ma ngay dox ilal xaraami jëm ci aji araam, fa huwa moom aji araam ja kan suhum mooy seenum koom.
Mu ne nag saa yoo jógee jëm ci buuri àdduna yi ndax ñu jox la alal, Na la wóor ne kon dangaa xam ne alal jee alal ju araam la ba noppi nag nga tey ko jóg bëgg caa am. Ndax xam nga lépp ci alal yi buri àdduna yi moom duñ ko amee anam gu leew. Li ci ëpp alal yi baadoole yi rek mooy tase ci seeni loxo.
Tawaaduxum toroxlu ilal xani yi jëm ci aji woomal assaalihi kuy aji baax. Yuzhibu day yóbbu sulsay diini kulli saalihin ñaari sulusi diine jépp aji baax. Amma tawaaduxum daal toroxlu li zaalimin jëm ci aji tooñ. Fala yubxi du desal mina diini ci diine ja layaa dan dara xuqi la lool xeloof na ko.
Hadis ba na mu tëdde mooy man tawaadaha li ganiyin dahaba tulusa diinihi. Képp koo xam ne daa teral ku woomal te alalam rekk tax mu di ko teral ak a màggal ak a woyofal boppam ci kanamam, kon ñaari sulusi diineem dem na. Sëñ bi ne nag ku woomal ku baax moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax, nde bu doon ku woomal koo xam ne te di ab kàccoor ku bon boole ca, kon ku ko màggal ngir alalam joojee sa diine jëpp ngay ñàkk. Su màggalee boroom alal ngir alalam ñàkk na tuyaaba ju rëy rëy, ndax Yàlla waroon naa rëy ci xolam ba nga xamee ne du gis leneen ba di ko rëyal, rawante na alali addunay kese. Wala tasiiroo bu leen dox abadan mukk illa lima ndare jëm ca la nga xam ne yurtada def na ko gërëm wa yu'tamaate def ko tànn xindal illaahi fa buur ba. Kal machi ni ki dox lil islaahi ngir defar daatal bayni jëmmi ab diggante aw masjid wala jàkka aw li qadaa dayn wala jëm ci fay bor.
Nee na say tànk daal moom boo jógee bay dem na la wóor ne li ngay doxi lu am tuyaaba la. Ni ki jóg di defari diggante boo xam ne dafa yàqu, mooy ñaar ñu am lente nga bëgg a defar seen diggante, wala nga jóg jëm ci jàkka ja, mbaa nga jóg jëm ci tool ya, mbaa nga jëm ci lu mel ni fay bor ak jokki bokk gi demee noonu. Wa kullu man képp koo xam ne lam yem na fegut muy terewut ar-rijlayni ñaari tànk ña minal hawaa ci bànneex fadiha kon gàcceeleef ko fi daarayni ci yaari kër yi. Nee na ku téyewul say tànk moytu cee doxi lu aay, soo tuut da nga am gàcce fii ci àdduna am ko foofee ci alaxira. Faslu li ab dog la fil aynayni ci ñaari bët ña. Da bëgg wax nit ñi sàmm ñaari bët. Wal tahfazu na ngeen wattu al a'yuna bët ya yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Xan nadratin walis ab xool naha bopp tere na xan xaa walis ko al mannaanu Yàlla mi di xéewale kat. Seeni bët na ngeen ko téye bu baax a baax, bañ cee xool dara lu aaya xool, lépp lu Yàlla bëggul ko xool ci say bët rek tee leen ko moytoo xool ci seeni bët. Kan nadrati ni ki xool li awratin jëm ci awra. Bokk na ci xool yi araam xool awra yi jaambur. Awra yi bopp nañ caa wuute ba xam ndax jekki-jekki xool ko te amu ci ngànt ca xool ga dañ koy sib rek wala dafa araam, waaye xool awra yi jaambur moom lu araam la, kon loolu na koy moytu. Aw muslimin wala jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xool, bi nazratin ci ab xool tudihi boobu dana ko lor. Ba tey nee na sa mbokkum julit nga di ko xool bët yu ñaaw, xam ne moom ni ki di ko xool bët yu ñaaw, déedéet. Sa mbokkum julit danga ko war a xool xool bi yërmaane rek, ni nga xam ne moom nga bëggal sa bopp rek te moom nga bëgg ku la koy xoole, del xoole noona sa mbokkum julit. Laalil mujrimi waxuñu nag jëm ci aji tooñ dañ koy tudde ab yéefar, ba li fi nekk waajibun aji war la xaleykum ci yéen fii maa ci la nga xam ne shuriha yoon def na ko hijraanuhu tongam nga, tong mooy jàmbu, nasihatan ngir laabiire li yartadiha ngir mu jàjju. Nee na koo xam ne ab julit la waaye dafa ñaaw julit, dañ koy wax fasiq, ab kàccoor, day def lu araam te di ko fésal, du ko làq-làqal sax, akub yéefar, ñooñu nga war a xool bët bu ñaaw bu aay, ndax bu dee kàccoor ba mu jàjju deltu gannaaw bàyyi yu bon yi muy def te di ko fésal, bu dee yéefar ba itam nga jàmb ko Wan ko gannaaw ndax mu xat ba wëlbati ko tuub dugg ci lislaam. Xam ne kon mooy moykatu Yàlla bi ak yéefar bi ku mu ci mën doon, boo koy jàmbu ak wan gannaaw da nga caa jublu rek ngir Yàlla, bëgg mu génn ca la mu nekk. Bu dee yéefar ba mu tuub ñëw ci lislaam, bu dee kàccoor ba mu tuub te rafetal ak maandu. Wa xarumat araam na nazaratul ihtiqaari xoolub xeebeel, wa nazaratul taxwiifi ak xoolub xuppaate, koy wax xoolub ragalloo, kan tihaari ni ki gëddee. Bokk na ci xool yi araam di xool kenn xoolub xeeb mbaa xoolub xuppaate mbaa xoolub gëddaate. Ni ñu mën a xeebaatee ci aw làmmiñ ak ni ñu mën a xuppaatee ci aw làmmiñ ak ni ñu mën a gëddaatee ci aw làmmiñ, ba tey mënees na ko kat ci bët. Waaw, moo tax nga moytu say bët nag xool ca kenn xool yi demee noonu. Wa nazaratun araam na itam xool li suuratin jëm ci wépp melo wala bépp photo malihatin bi aji xoromu. Bépp photo boo xam ne rek bu ko kooko xoolee mën na koo ji ñax ci mooy, moo xam dañ koy génne ci cinéma, moo xam dañ koy génne ci télé, moo xam dañ koy génne ci théâtre, moo xam dañ koy génne ci journal yi, la koy gis ci wala mu koy gis ci mbedd yi ak fu mën doon rek daal. Wépp melo mbaa bépp photo boo xam ne bu ko kooko xoolee mën na koo yóbbu ci mooy rek, araam na mu xool ko te na koy moytoo xool. Boo nee jàkk nag xool benn yoon rek daal di gaaw teggi, xanaa bi nga nee jàkk rek xool daal di xam ne lu aay la nga teggi fa saasa, loolu kenn du ko bindal bàkkaar. Boo delluwaatee xoolaat nag foofu la ñuy tàmbali bind bàkkaar ba. Wali xuyóobi muslimin ak jëm ci sikki ab julit xabiixat ñu aji ñaaw. Ba tey araam na ci ab julit muy xool sikki mbokkum julitam, ndax ku sañoon doo sikk. Kon nag bu Yàlla tegee kenn sikk, moo xam ci lay fis ci yaramam la mbaa la làqu, da ngay moytu di xool sikkam yooyee, ndax noonu Yàllaa ko ne melal, bëggu na woon a mel. Wa xarumat araam na nazaratu shaxsin xoolub jëmm li kitaabi axiihi jëm ci téereb mbokkam ma duuna iznihi ci lu dul ndigalam. Xudoo na ngeen jàpp asawaabu jub ga. Bokk na ci araam xool leetarub jaambur mbaa xeet ay secret yoo xam ne ñu ko bind ci ab téere mbaa ab leetar mbaa aw kayit ak yu demee noonu. Di sax téere bi muy jàngee nii ni ki Alxuraan mbaa beneen téere boo xam ne wóor na leen ne nga fab ko xool jàng ca bañu ko, loolu moom ayut. Waaye nag lépp loo xam day nuru secret nga xam ne wóoru la ba xam bëgg na koo xamam déet, nga jekki-jekki daal di koy xool rek, loolu araam na.
Wa yadmanu dana warlu al ainu aji aay bët, maanaam ku bëtam aay, maa la nga xam ne xadd halaka alkoona bi aynihi ci bëtam sharhan ci yoon, kama baadun ni ki nga xamee ne lenn ci way xam xakaa nettali na ko.
Mu ne am nañu Yàlla bindee seeni bët aay nga xam ne buñ xoolee rek lañu xool day ayubu, day alku, day sikk. Ku mel noonu nag bu ko xamee ci boppam daa war di toog di téye ay bëtam bañ a xool yëfi jaambur ba muy sikk, ndax nee nañu ku mel noonu bu xoolee yëfi jaambur ba mu am sikk, moom moo war, moo ko garanté, moo war a fay jaambur boobee loolee mu xool ba mu sikk. Moo tax mu teg ci wa yusjanu def na tëj almiyaanu borom bët bu aay, xay suma stahara fu mu fi siiwe bi dorri ci lor fii man silihi ci këram, xaw fa darari ngir ragal lor. Képp koo xam ne bëtam aay na ba mu siiwe ko ñu xam ko, dañ koy wax ne ko kon del toog sa kër bañ a génn di xool yëfi jaambur muy sikk ñu la koy fayloo. Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo, day bëgg a wax ni ñi sàmm yaari loxo. Wal taxfazoo na ngeen wattu aydiyakum seeni loxo xan kulli ma walis lépp loo xam ne intama askanu na li muslimin jëm ci ab julit, daman mbir mu muy deret wa maalan ak alal. Nee na na ngeen di téye seen loxo bu baax a baax, moytu ko tàllal jëme ci lu ngeen sañu ta laal, moo xam lépp loo xam ne daal daa aju ci seen mbokkum jullit te sañu leen koo laal rek, ngeen moytoo tàllal seen loxo jëme ca. Ne ki jéem a tuur deret jullit mbaa jéem a laal alalam, loolu ëpp naa xalaat sax, jëlal nañ tàllal loxo jëmale ca. Wajtani boo na ngeen moytu an taktuboo ngeen di binde bi xaa ci loxo ya xanan aw ñaawteef yë baa wow dana bañ lisaanul làmmiñ nupp xaxoo ak tuddam mustahjanan mbir mu lu ñu joonlu. Lu ñu joonlu mooy lu ñu ñaawlu. Da ngeen moytoo bind ci seen loxo wenn ñaawteef, te na ngeen xam ne kat lépp loo xam ne aaye nañ ku ko wax ci làmmiñ rek, aaye nañ ku ko bind ci loxo, ndax xam nga ne bind Moo wecci làmmiñ. Kon nag lépp luñ aaye ku ko wax ci làmmiñ rek, xamal ne aaye nañ ko bind ci loxo. Wala tatanaawalu, bu leen yóotu, bihaa ca loxo ya, xiyaanatan ak wor, fil wadixati ca ndénkaan la, awil amaanati wala kóolute ga.
Day def ne doomi aadama daanaka lu muy def rek ay loxoom dana ca di laal. Moo tax mu ne lu ñu leen wóolu dénk leen ko, na ngeen ca moytoo wor, ni ki tàllal seen loxo jëme ci ndénkaan la mbaa kóolute ga ci anam goo xam ne daganut.
Lépp lu ñu leen wóoloo, na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko. Lu ñu leen dénk, na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko ci jàmm, waaye na ngeen moytoo war mukk kóolute wala war mukk ndénkaan. Wajtani boo na ngeen moytu masal laal li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen aydan ba tey bi xaa ci loxo ya. Wuqiitum, yàlla na fegaleef leen arrasiyata musiba. Na ngeen moytoo laal ci seeni loxo ab jaambur bu jigéen. Jaambur bu jigéen mooy koo xam ne araamu la nga sëy ak moom, moo xam ci buumu sëy la nekk, moo xam nekkul ci buumu sëy. Ku mel ne kooku sañoo koo laal ci genn wet, suñ laa jonjoon teg moom ci genn wet. Moo tax mu ne kon na ngeen moytoo laal ci seen loxo ku demee noonu. Faslun, li ab dog la, fil udunayni ci ñaar nopp ña. Yu bëgg a wax nag li ñu war a sàmme ay nopp. Wal taxfazoo, na ngeen wattu, al aadaana nopp ya, xan isqaa in walis déglu, bihaa ci ñoom, li bidxatin jëm ci bidaa, awil fahshaai wala aw ñaawteef, kal xawdi ni ki xuus ci lu muy warta xuus, wal fudooli ak ay caaxaan, wal xiibati ak jëw, max kulli kalaamin ànd ak jépp wax, lam yaqa joj tabbiwut, daa sawaabin mbir mi boroomu jub. Na ngeen sàmm seen nopp bañ cee déglu lu ngeen warta déglu, niki bidaa wala ñaawteef wala kuy wax di xuus ci lu warta wax wala ay caaxaan, rawante na jëw ak lu mel ne feno yi demee noonu. Lépp loo xam ne rek aay nañ ko wax ci làmmiñ rek, aay nañ ba tey ku ko déglu ci nopp. Kon jëpp wax joo xam ne awutu yoon, jubul rek, du lu gën rek, bu leen ko di déglu. Wala tadunnu, bu leen jort ne anna ismal xiibati naka bakkaarub jëw ba yox tas su def na ko jagleel bil qaayili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma. Ndax fa fii hadis yi nekk na ci hadisam ba moom yonente bi, salaatu rabbihi teralu boroomam, alayhi yàlla na doole nekk ci moom, wal aali ak ñooñ ña maxan boole seen, wa sax bi ak ay saxaabaam. Nekk na ca mu ne innal lësi naka ka nga xam ne xadd yastamihu dana déglu alxiibate jëw ba, yushariku dana bokkaaleeg alqaa'ila aji wax ja fii maa ca la nga xam ne yasma'u dana ko dégg. Bu leen defe ne ka wax jëw ba rek moo gàddu bàkkaar ba, waaye ka koy déglu yoonam nekku ci. Ah kay, hadis ba nee na ki nga xam ne mooy déglu jëw ba moo ka wax jëw ba ñoo ci yemoo képp ci bàkkaar ba.
Nga xam ne kon bu kenn dee wax lu aay da nga mën ko ko aaye, bu tàmbalee rek na nga ko ko aaye fa saasay saasa. Su fekkee sañoo ko aaye waaye mën ngaa tàggoog moom, nga jóg tàggoog moom fi saasay saasa. Su fekkee da ngeen nekk ci lu mel ne oto mbaa avion mbaa foo xam ne mën laa tàggoog moom nag,
te mën laa def nenn ba déggoo ko, mënoo ko ko aaye itam, kon na la naqari ba yàlla xam ci sa xol ne yow mii lii naqari na la, da nga ci amul pexe, waaye kon nga tàggoog moom. Bu doon béréb boo mën a tàggoog moom ba léegi tàggoo nga ak moom, ba yàlla xamee la ci sa xol rek te la ko jàppee. Wa kullu man képp koo xam ne atlaqa boyal na udduna yi ñaari noppam sudan ci ak neen ilal hawa jëm ci bànneex, fa sawfa ya'lamu xalsat naa xam xadan ci ëllëg. Képp koo xam ne day déglu lu ko neex rek, seetul ba xam lii warees na ko déglu ba lii wareesu ko déglu, xanaa lu ko neex rek mu déglu, kooku boo ëllëgee dana xam ne defal na lu ëpp a def. Wanta bi na ngeen yeewu fi annal arda ci naka cër ya tashhadu danañu seere xadan ci ëllëg xaleykum ci yéen. Baadiroo na ngeen njëkkante alxudaa jub. Na leen wóor ne bu ëllëgee seeni cër dañ leen di seere, cër bu nekk di wax fa waa ji jaaran, lépp lu mu defal rek moom cër ba da koy wax. Mooy yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaloon. Kon nag ndegam xam ngeen ni seeni cër bu ëllëgee dañ leen di seere, kon na ngeen di moytu bu baax a baax bañ a def loo xam ne bu ëllëgee bu ko cër yi wax ngeen di tiitaka jàq ka réccu. Xadintaxaa jeex na Tazawudu shubbaani, téere bi tudd Tazawudu Shubbaan. Bi hamdi maalikil wara, ànd ak sant aji moom mbindeef yi, ak dayyaani kadi ab fayaakoon. Wa salawaatuhu, te ay dolli teralam, madal ahqaabi, diirub jamono ya, ala nabi, Yàlla nekk ci yonante ba, wal aali ak ñooñ ña, wal ashaabi ak saxaaba ya. Neen Tazawudu Shubbaan foofu la yam. Mi ngi delluwaat di sant Yàlla nam tàmbali woon téere bi sant Yàlla, ma ngay delluwaat di santaat Yàlla bu baax tey julli ci yonante bi. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga mook ay mbokkam ak i saxaabaam yépp. Subhaana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والقلم.